Dafa bëri ñaari système la ñaar. Man dama gis ñaari système yu ma neexul. Benn système bi garaawul, loolu si laam lañ ko fekk, mais bu ñu demee ba arène nationale ñu indi ko pour ñun waxu coow lépp dafa war a jeex, ñu bokk benn. Deuxième bi mooy affaire waa président bi téléphone bi neexuma wax dëgg Yàlla, parce que ñun yàgg nañ saan làmb, dañ doon loolu da doon am sax, mais da ngay gis kenn jënd ko bégal askan, bégal askan nañu wax quoi, nekkul sport business quoi. Yéen sport business la, ñii di seetaanee fii, ñii duñ ko seetaan, loolu dafa ñaaw. Boo nee bay génne ay millions pour sénégalais bég ngeen wax stress di dañ su ñun. Stress nag buy dañ su ñun nekkul ni ngeen koy defee. Xale yi dañuy bëgg a seetaan làmb, waa prison bi dañuy bëgg a seetaan làmb, amuñu loolu, fa lañ koy jëlee? Léegi dañuy toog amuñu internet, fa lañ koy jëlee? Prison yooyu yëpp ñoom loolu lañ mën a def pour bég toog, xam nga, seetaan seetaan ban fu ñu ko mën, mais ban tàmmaa dañ koy xaar, loolu dafa métti.
Promoteur kon li wax naan dañuy jàppale Sénégalais kon.
Non, ay naxaate la léegi, ay naxaate la, naxaate laa gis. Kenn moo fi jàppale sénégalais yi muy benn promoteur te ñëpp teg seen bët, musul def loolu muy lig kase. Gaston moom, man su ma neexee ma critiqué ko, lu ma neex ma wax ko, parce que Gaston moom pour man combat yi waru ko sax def loolu noonu. Ku demoon ba toog sa saalu gaale di jooy na yoratoo dara, dem ba tey naan da ngay ñëw xoj gaay si put, mënul nekk quoi. War a gaay sa bàyyi saan jëndal télé bi direct, gaay saan ko toog seen famille avec famille ñu saan ko. Mais kon nii dafa métti de, bu leen yéen lii nii bu naree jubal si làmb moom.
Te yaa ma dolli am lu ma la ci wax. Gis nga violence bi ñuy wax, ñoom ñoo ko tàmbali. Xam nga la moo tax de, xam nga la moo tax man la violence bi ñoom ñoo ko tàmbali? Parce que déjà barki démb rek Gaston mu ngi toog ci télé en tant que kilifa bu mag naan billet 5000 laa koy jaayee, 25 000, 100 000, 17h30 ku alkaati yi fekk ci bunt bi lu ñu la def yaa ko teg sa bopp. Yooyu du ay waxu kilifa.
Bëgg a jàppale xale yi di wax loolu.
Munoo bëgg ni da ngay gis nga bañ fi tëjee lamb ni corona dafa am, ñoom ñëpp a doon jooy. Gis nga mbëri dañoo yor ay njaboot, am ñu topp seen ginnaaw, te ku ci nekk buñ jëlee avance am na lu ñuy yaakaar. Mënuñu gagner deux fois, mënul nekk gagner ci ticket yi, tuddee nit ki lamb mu indi la xaalis ba pare nga ñëwaat defaat fi ay pay-per-view.
Mënul nekk quoi.
Sponsor yi ñëw. Te ku ne xam na ni Zador Aziz Ala Ndiaye li muy génne ci événement nu mu toll. Kii taxaw rek léegi la jugee Alburax jëndi ay ticket, billet 5000, 25 000, 100 000. Ki jugee ba Mbour paas ñëw fii dese 3000, nu muy duggee stade?
Balla Gaye sax bisam moo laajal loolu, bisu mag la.
Ah.
Ay Balla
Ñi ci kaso bi tëdd foofu war a seetaan lamb ji dañoo am pay-per-view. Ah, xale yi ndaw yi bëgg seetaan lamb yi seen kër en famille.
Ngeen gis ni ku mel ni président parce que état amoon na. Ku mel ni Ablaye Wade.
Non, nice PDS kej moom, PDS moom. Pape Diop def na ko sama kanam. Budul Pape Diop ba si tey jii nii rek, ndam si Yàlla si borom Walf, ndam si Yàlla si Lamine Niass, bañ ko tuddee drapeau 2011, Modou Lo ak kii Modou Lo, non, Modou Lo la de dafa neexoon. Ñun loolu lañ soxla Sénégal. Ñu tuddee ndaanaan yi.
Ok, kabo bi la. Sama pël.
Non, wuy ma, non, tegal ma ko nii ba pare rek man. Waaw. Si Lamine Niass ba mu fi nekkee woon, dañ ko doon tuddee drapeau, mu si bay waaram. Ay ñi si ñi jàppale ñu bëri, ñu loolu lañ bëgg si làmb. Mais làmb na lay kon nee nii ma gis nii guddiñ toll nii, ay ku amul connexion doo seetaan.
Mais yaa xanaa ñun tabaxaluñu ñu stade.
Non, dafa non, ku amul connexion doo seetaan. Ay non, ku expliquer extra extra, non, loolu deuxième la. Mais ñun lu ñu bëggoon jamonoy PDS di ko sentir, ay Sidy Lamine Niass, ay Pa Mbaye Gueye, drapeau yi bëri dem nañ ko stade di ko seetaan yi. Ku ne ba si ay PDS moo Diop maire kii waay maire Dakar.
Pape Diop.
Pape Diop, ñooñu ñëpp seen drapeau dem nañ stade seetaan ko. Aminata Lô Dieng ginnaaw raay, buñ ko tuddee drapeau, li muy def di mobiliser wu, jëndal ñëpp, xale yëpp tiset, xale yëpp kaar dem. Khalifa Sall, ñeneen ak ñeneen grand fii yàgg nañ leen tuddee drapeau, ñun jeunes yëpp dañuy dem stade. Wante léegi làmb dafa am business boobu dañ ñun dañ koy jooytu quoi. Lan la ñuy jooy ñun? Maanaam kon affaire connexion ñu wax nii, il faut ngeen indiwaat seen xel, dafa métti. Ndax tey boo naree jënd tiset tisetu mbër, nar a jëndaat sa connexion ngay seetaan muy taxaw, ah loolu dafa métti. Connexion du nekk direct quoi, yóbbu la ñu direct mu jeex, ngeen yokk billet sax ñu dem direct quoi, di ko seetaan stade.
Moussa Ongo.
Waaw, man moom li ma bëgg a wax moom loolu bëriwul sax, parce que boo xoolee làmb ji léegi neexatul, parce que mbër bu mag si yoon dafa war a am public am boo xam ne booy ñëw tous Ñu tuus lu rafet. Parce que mbër bu mag comme combat Tapha Tine bi, man lu ma si gis neexuma. Parce que mbër bu mag nga ñëw, gars yi jox la ay nit yu ndaw, nga ñëw kenn du xam looy tuus. Te lamb bi ñun CNG la ñuy waxal sax, ñoom dañu war a xoolaat sunu làmb. Parce que làmb bu woon moo gën a neex làmb bu bii ñu nekk nii, te loolu du yoon. Dañu war a xoolal public bi, mbër yi di andi nombre yi ñu war a andi, tuus yi di neex, ñu leen di may si temps. Parce que làmb tamit du bëre kese. En plus tamit man lu ma gën a wax mooy wàllum Pikine bi, stade bi, biti stade bi dañ si war a teg ay sécurité. Parce que am na loo xam ne làmb ji bu naree yàqu, am na loo xam ne lu si bëri CNG da si war a teg si Yàlla, parce que mbër yi ay millions lañ leen di fay. Tamit xaalis mooy génn. Comme si yoon stade bi, zone noire bi, gars yi dañ si war a def sécurité bu mot sëkk. Waaw, loolu laa amoon lu may wax.
Ba pare préparer combat dafa métti. Préparer combat dafa métti trop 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 trop. Ñun budul dara sax, ñun dañuy def, dañuy tàggat yaram, dañuy entraînement, ñun xam nañ ni kon lii dafa métti. Mais gudduñ toll da ngay préparer sa combat, ñu naan la mara bi du dugg ak kii du dugg ak nga ànd ak nit di entraînement, loolu dafa ñaaw. Promoteur yi, xam la ngeen war a def yéen, jël seen initiative jàppale mbër yi. Mbër yi nag boo leen jàppale mbër yi, ñun lii lañ fi am de. Football bi nii ngeen di gis amuñu ko fi, ñun lii lañ fi am. Dimbali suñuy jeune ñu dem, affaire yi bëri. Gisoo booy ñu toog si plateau yi, ay bàyyi naa lii, bàyyi naa lii, làmb laa bëgg a dem. Léegi boo leen bëggee jàppale làmb di ko def wutukaay xaalis, day facile. Sénégal léegi ñëpp yeewu nañu, dañu war a jàppalante. Ay RTS 2 yooyu ñëpp ñoo war a def ay direct, ay TFM, Sen TV, ñeneen ñeneen ñoo war a def chaque dimanche ñuy def direct, gars yi di bëgg. Mais boo leen ko doon defee téléphone, yéen téléphone non Sénégal daal gaan mooy loolu quoi.
Lamb ji tey am naa bee waaw. Non, loolu moom gay man du ma ko dund. Parce que problème bi mooy man bu may saan lamb, am ñoo xam ne duñu saan lamb. Gis na pay-per-view, xaw ma pay-per-view daf ñuy tardeel. Xam lay problème bi, am ñoo xam ne tey même boo ko dee def gratuit duñ dem stade, télé la ñuy toog. Am na ñoo xam ne bu dee 100 000 nga koy def télé, dañuy dem jënd billet 100 000. Am ñoo xam ne stade lañ koy dundee, am na ñoo xam ne fii lañ koy dundee. Gis nga insécurité bi ñuy wax, pay-per-view bi li koy yokk ci la bokk. Parce que xam nga problème bi, da nga ñëw jënd sa gàlle benn code 2500 wala 5000, gars yi ñëw fee di ko wane di ñu nekk stade, yow mënoo dem stade, code bi mënul dox. Léegi mënoo ko saan, buntu stade ngay ñëw taxaw pour di xaar ñu may la mbalit. Mbalit boobu bu la ko mooy ba làmb ja, bu làmb ji jeexee ñooñu taxaw di xaar mbalit. Li ci ëpp li fay ba ñëpp ñoom ñoo koy def. Parce que dafa métti nga ñëw jënd code ba pare. Man làmb Tapha Tine Boy Niang dama ñëw fii laa ñëw, code bi leen jënd ba pare 2500, barke Alxuraan seeraanul ko. Parce que dañuy ñëw ñun la code bi jàllul ak da ngay woo fu na ngay woo code bi jàllul, doo ko sax seetaan. Te fekke te jënd nga ba pare 2500 mais doo ko seetaan. Mais boo mënul dem stade, am ñoo xam tey mënuñ dem stade, boo ko doon def gratuit du dem stade, télé la ñuy toog. Am ñoo xam boo ko defee 100 000 francs duñ toog télé, dañuy dem stade. Lamb ji am na ñoo xam ne télé lañ koy dundee, am na ñoo xam ne stade lañ koy dundee. Mais ay pay-per-view mënoo koo def di sonal nit ñi fii nii. Promoteur yi seen bopp rek lañ fi nekkal. Parce que yow tey mënoo ñëw tey boo defee pay-per-view gagné sponsor, gagné ci internet bi, gagné ci stade bi, gagné ci lépp, ba pare béy doo ko wàññi. Béy te stade mi ngi ni 5000 laa jënde man. Te géttu béy la, li ma booy wax léegi mu métti, géttu béy la. Fa noobal yi toog boo demee 3000 ngay dagg, 25 000 la ko defoon, gars yi kaas non wàññi na ko 15 000, 3000 la ko def fi mu toll nii. Géttu béy ngay toog étage ba ci kaw, troisième wala deuxième, première doo ko laal. Rouge bi mooy 25, mooy 15 000, zone bi ak vert bi yëpp 5000 francs la. Foofu boo fa toogee boo ko tiimee boo ma dee sama mbër mi laa war a bëre tey, su ma ko tiimee day tolloog yow, te loolu dafa may métti. Man dama koo bëgg a jàkkaarloog moom. Lamb ji daal ga ku baax, lamb ji gars yi ñu ngi koy yàq. Mi ngi doon ñëwaat nag, mais liñ ci dugal nii ñu ngi koy gën a yàq. Te yàq bi ñoom ñoo koy ñooy jiite. Mu doo jiite dara nag yàq ba pare nga koy jiñ ñu nekk ci ginnaaw. Agression beeg ay yëg yëpp mun naa de. Gars yi ni ñuy gën ci làmb ji duñ ko def ci làmb ji. Wóor na Yàlla, li ñuy gën ci làmb ji duñ ko def ci làmb ji. Bu la neexoon dañuy jël zémi rangale ko xol, dañuy rangale zémi stade ba croisement Cambérène la ñuy rangale ay zémi, mun nañ ko fay parce que li ñuy gën ci làmb ji moo bëri. Làmb kan? Man kay fi mu toll nii Balla Gaye dóor mu daan laa sekk ak moom, dóor mu na këlëb. Bombardier dafa ne maa la ko wax, bu la neex nga teg ko balaa làmb ji, bu làmb ji passé nga teg ko, dama koy dóor mu daanu.
Kon yow daal da ngay défier lu Salbe wax.
Damay waay saa damaa man du ma déglu Salbe buubu, bàyyi ma ak Salbe. Balla Gaye dama koy mu daanu. Balla Gaye lu mu indi fekk ko fi, du ma jàppante moom sax mu may yeb. Dama ko daaw ñu ne daa feebar, wér na. Damay ragal feebar bi gën a yokku tey. Su ma ko dóoree bu laay waa damay ragal waa géej waaye sax ñoo koy jël si. Dama koy dóor mu daanu.
Lamb ju toll ni Balla Gaye.
Waaw.
Bombardier.
Waaw.
Xaaral rek, Balla Gaye dem INSEPS préparé.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Te Balla Gaye ku ne xam na ni dafa mën.
Waaw.
Bës.
Waaw.
Mën revanche.
Waaw.
Man yaa ma daanoon, delloo ma li ma ameel.
Waaw.
Nga ñëw taxaw fii naan noo làmb ji jël ma, après nga jëlaat ma, Bombardier da koy dóor mu daanu, nga wékk ko fan.
Laay, ñun yàgg nañ seen Balla Gaye. Sa Balla Gaye beneen revanche la mu sa gagné ci àdduna, muy Issa Pouye. Revanche les yëpp la koo perte. Balla Gaye am na ñetti revanche. Eumeu Sène revanche la dem ak moom. Eumeu Sène daan ko. Mook Issa Pouye la amal revanche, doo koo gagné. Tey la amaat, tey mooy troisième revanche bi, da koy perte.
Te dóor mu daanu la.
Dama ne waaye laay télé ma tiim waa ji du ma may dara, xam naa ne du ko dagg, dama koy dóor mu nelaw. Loolu maa la ko bindal fii. Arène nationale yaatu na tey, amul arrière dem ci saako yi de. Dama arène nationale amul arrière comme Demba Diop di teel a àgg ci saako yi. Arène nationale 5 mètres la wala 6 mètres pour nga àgg ci saako yi, te naa ko dóor ba ci saako yi, mu taxaw, mu dóor ko mu daanu.